Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës nag si actualité. Lenn la mooy élection présidentielle yu 2024 dafa war a am balaa le 2 avril. Moom président Macky Sall waratul nekk président bu ñu demee le 2 avril. Nu mu mën a gaawee, dañ ko war a organiser balaa le 2 avril. Élection yi dafa war a am. Loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat comme ni ñu koy faral di defee, ay révélation yu ama amam solo, ndax mbiri kat mooy que ne Conseil constitutionnel moom xas na ba génne dogal bi, c'est fini. Élection mënatuñ koo randal, mënatul àgg fii ak un an comme ni ko président Macky Sall bëggee, yóbbu ko ba mois de décembre ñu amal yile élection. Loolu moom c'est impossible, mënul nekk. Kon yile élection dañ koy amal avant le 2 avril, comme ni ko jàngatkat yu baree baree bari daal koy xamle. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation yu pertinente comme ni nga xam ne noonu lañ koy faral di defee.
Bi da dee tranché candidat yi ne leen seen durée de campagne lii la. Loolu xam naa ko, mais problème xam nga fan la dee nekk. Keroog bi Macky Sall génnee wala boog bi ñu annoncé ne da day def xaw ma ab voilà déclaration, man boobu laa day wax ne kii déclaration bii mu dee def erreur la day nar a indi ci réew mi, parce que amewul woon droit di dee def ay déclaration voilà xaw ma la. Non, su doon da dee def déclaration, na dem sa seesu APR, dajale fa waa Benno Bokk Yaakaar, ñooñu la day ameloon lu mu dee war a wax ak ñoom, mais woo woon dee wax ak Sénégalais yi. Voilà, bi mu ñëwee ne day wax ak Sénégalais yi, amee ay conseils yu dee bon, amee ñoo xam ne si seen intérêt bopp rek ñu dugal ko ci guute gi, mu dee dugg ci guute gi. Loolu moo dee indi problème bi. Mais problème bu ñëwee da nga dee xool la dee gën a oyof, c'est-à-dire yow mii yàpp mbedd yi fu mu la dee daganee, xam nga yàpp mbedd mën na la dee araam, mais amee na fu mu la dee daganee. Loolu lañ dee war a def fi mu toll nii, c'est-à-dire bi dee gën a garaaw mooy le deux di dee passé, ñu dee wax ne Macky Sall day nekk ci bopp réew mi. Boobu dee gën a garaaw, dañ dee xool bi dee gën a oyof, parce que nee naa la campagne jamono yu njëkkee ak léegi da dee bokkul, parce que léegi campagne léegi la dee gën a mën a egg fépp te sonn, parce que internet baa ngi fi. Voilà, te suñ réew mi soo xoolee ni ñu dee doxee, da nga dee gis ne presque 5 ans lañ dee campagne. Voilà, bu njëkk internet dara amu fi woon, rajo sax benn fi day am, il faut nga dee dem ci dëkk yi gisante nit yi, mais loolu jamono dépasse na loolu. Moo lay tax fi mu toll nii foofu lañ dee war a xoole gis ne violé man nga ko demee tuddee violé sax, c'est-à-dire bii moo dee gën a oyof, mooy ñu dee jël ci fan yi campagne bi. Voilà, loolu rek fi dee sës. Mais mënuñ dee waxtaan, Macky Sall di dee continuer di dee nekk président, le deux di dee passé mu dee continuer di dee nekk président, parce que boobu moo dee gën a garaaw, boobu moo dee gën a garaaw, parce que fii ñu dee toll nii Macky Sall ànd ak ay conseillers yoo xam ne si waxuñ ko dëgg, moo dee indi situation bii ñu dee nekk nii. Keroog ba mu génnee ay 14 heures fekk ñu war a démarrer campagne bi minuit, mu dee wax ne annulé na décret bi dee taxoon ñu dee dem ci élection yi. Loolu ba mu ko waxee rek la dee indi problème yi yëpp. Mais solution bi mooy ñu dee gaaw dem ci élection yi. Nga dee waaru, parce que nag jamono yii nii su nekkee fii président bi dee mënul organiser ay élection te sa mandat day jeex, nga bëgg a créer ab situation ci réew mi, loolu da day ruslu quoi, te gënul ci moom. Parce que Macky Sall da dee dëggal benn wax boo xam si nit ñi dañ ko daa wax bu njëkk, mooy président la par accident. Loolu la Macky Sall dee dëggal ins bi, parce que nag lii dee xew da dee ñaaw, da dee ñaaw. Macky Sall su doon da dee muus, da dee xool ñi ko doon conseillé ba indi ko fii mu dee nekk nii, mu fexee dee tàqali ko ñoom gaaw corriger erreur bi mu dee def. Parce que nag Macky Sall moom bi fi waxee ne voilà du dee nekkati candidat, donte loolu moom ñun ñi dee nekk ci biir réew mi, sénégalais yi xam na ne da ko dee wax parce que force la, xam na ne sénégalais yi tourné nañ paasam, moom mënu dee nekk di président Sénégal. Jeex na, jeex na, c'est fini, dasi jeex na, jeex na. Waaye nag su ko waxee waa biti réew mi, ñoom ñi dee dundul ci biir réew mi dundee xam na la day demee, mën nañ ko si dee wala jox benn cër bi rafetlu li mu dee wax voilà. Waaye loolu yi La lay mujj yàqaat, parce que su demee ba toog 12 ans bëgg dee continuer di fi dee teg boppam, di dee def coup d'état, parce que coup d'état yàgg naa ko dee wax, mooy ki nga xam ne si moo lay jox nguur gi boppam, parce que nguur moom kenn rek ko day joxe, askan bi. Mais amul ay pexe ki ay lijjanteeg ay ñoo ñee xuloon fee, kon maa dee continuer ak ñi la jotee nañ feek, c'est-à-dire am na lu ñu dee xaar ak pour nga dee continuer te sa mandat yee jeex, loolu lépp coup d'état la. Voilà, nguur moom boo ko joxee sa bopp rek, militaire bi day dem jël nguur jox ko boppam, lu mu dee defal la coup d'état. Macky Sall loolu la bëggoon def, loolu la bëggoon def. Voilà, li dee war a inspiré mooy mu dee corriger erreur yooyu yii, parce que Macky Sall fi mu ne àdduna bi xam na ne nekkul nit ku sérieux, parce que amee na yoo xam ne si ñun ñoo fi day nekk di ko wax nii de, mais tubaab bi mënuñu ko dee expliquer, mënoo ko dee expliquer tubaab, waxuma sax expliquer tubaab bi, mënoo ko dee expliquer nit ku nite. Voilà, lii Macky Sall doon def mënoo ko dee expliquer nit ku dee nite, mënu dee nekk quoi. Voilà, parce que ki ko waroon a yab yab na ko, ki ko waru woon a yab yab na ko. Union européenne ak ay Maison Blanche ak CEDEAO, réew yu bari di condamné li mu dee def. Chaque jour ñu continuer di ko dee condamné, parce que condamné rek lañ ko dee mën a def, ndax da dee nekkul yëfi nit. 14 heures nga day def sa déclaration ne voilà annulé nga élection yi, loolu mooy lan? SB li ko dee defee mooy mu gaaw corriger loolu. Li mu ko dee corriger mooy mu dee fexe gaaw avant le deux mu waxtaan ak gars yi, waxtaan wi du dee yàgg, parce que ay Cheikh Tidiane Gadio, ay xëmma Alioune Tine ak ñooñu ñëpp demul, duñ candidat, duñ dara, dañuy nekk ci réew mi rek di dugg ak génn. Na dee wax ak candidat yi, xool li candidat yi dee wax, te candidat yi li ñu dee wax mooy nañ dee dem élection avant le deux, avant le deux ñu dee dem élection, defee ko ni ñu ko daan defee, mu continuer garde nguur gi ba heure joxante la ngay jote, mu joxe la ngay dem yoonam. Meilleur délai loolu yow ni nga ko dee bëgg a déggee du noonu. Il faut nga dee xool situation bi ñu dee nekk, nga dee xam lan moo dee meilleur délai. Wax da nga dee xool fi mu dee placé wu. Su ko waxee meilleur délai kay ba pare, xamal ko ne sa mandat le deux la dee jeex. Waay waay waay, mooy kay si diggante bi waru dee passé sa mandat. Xam nga koy conseil da dee desee jël responsabilité am 100%, parce que da day def ni mag yi dee def, duma sa doom ba pare may ko tàngal quoi, loolu dee def, parce que voilà, xam na ne Macky Sall lii mu dee def moom suñ mënoon a jaar fenn ba daganal ko, danañ ko dee def, mais nag mënuñu dee jaar fenn fenn ba mu dee dagan. Voilà, léegi nag voilà, nan ko dee kii, waaye nan ko dee xaw a may ay porte sortie yooyu, loolu la dee def. Parce que man loolu mu dee wax dama si dee d'accord, da dee woon a jël ay responsabilité am. Situation fi mu dee toll, jël responsabilité rek moo ñu si dee génnee, waaye ku dee daw sa responsabilité rek da nga dee gën a dugal gaal bi mu dee suux. Voilà, miir délai daal lenn rek la, lenn rek mooy nam gën a gaawee te du dee génn sa mandat, parce que da nga dee bàyyi xel lam ko dee wax na ko yow la deux jeex na afagay gasi, loolu nga dee bàyyi xel. Yii nga dee wax nag ay amuñu xaalis, ay xëma force de l'ordre yi, non non, loolu nekkul raison bi dee indi problème bi fii. Loolu voilà, loolu Aly Ngouille Ndiaye soo ko dégloo, ministre de l'intérieur la woon, wax na voilà, xam na ne élection yi moom fi ñu toll nii moom voilà, li dee pare pour ñu organiser ko pare na. Voilà, Macky Sall kay moo dee demoon ànd ak ay ñenn gars yi ñu ko dee voilà dugal ci guute gi ba mu dee génn 14 heures defub déclaration, waaye ay policiers ay xaalis, non non, loolu du problème, yooyu nekkul woon raison bi. Raison bi kay lenn rek la, dafa am ñaar ñuy xamu ñu dee jotee fee, kee moo dee tuumaal kee, voilà léegi annulé naa élection yi pour voilà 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 bëgg fi dee toog konde li dee taxaw mu dee konde nag nguur a dee neex, parce que nguur moom bu dee jeex dal dee bett, même boo toogoon 100 ans, 100 ans, heure bu dee ñëwee pour jeex da nga day jàpp ne sax mosoo dee toog 5 ans. Voilà, il faut mu bool ci gëm Yàlla. Réew mi daal lenn lan dee yàkkamti, wallahi al asim, lenn lan dee bëgg ins bi, lenn lan dee yàkkamti ci li ma dee gëm mooy ñu dee eewu Dégg keneen nekk seen président ku dul Macky Sall.